Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Man la Tapha Mada, 29 ans, 2 combats, 2 victoires, 0 défaite. Écurie Dóor waar, Grand Médine. Di wax ni waa Grand Médine yëpp nañ jóg jàppale seen doom te xam ni fulla ak fayda lañ ciy wane bu soobee Yàlla ak yonent bi. Duñ ci maye dara te luñ ñu ci may ñu jël ci bu soobee Yàlla ak yonent bi. Adversaire bi nag du ma ko wax dara, dama koy duma, dama koy daan. Cheikh Bouya, Caatu Médina, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Le 31 décembre mi ngi nekk ci rajo section yi nag di wax rek, man baaxoo ma wax.
Man la Bouya, nekk écurie Colobane mbooloo, war a bëre sama premier combat maag Tafa Mada. Lu muy wax amul, su ma ko jàppee dama koy dóor, dama koy daan. Moom bu mu def dara na taxaw rek, bis ba dina xam ndax lu muy wax dëgg loola du dëgg ci moom. Le 31 décembre incha Allah, bu neexee Yàlla. Réseaux sociaux bi moom moo ko jiitee, nañ dawal. Waaw, man mu ne ma wax quoi, nañ dem ba ci biir dina xam lépp dëgg la. Na taxaw rek, naa ko dóor, naa ko daan fu mu nekk. Tapet nga, français nga.
Mais nuyonte leen.
Kii du ma ko nuyu, kii daa ma ko jàppale, ma ko bëgg a cof cof yu métti.
Barki yonent Yàlla Muhammad laa lay wax, li ngay wax ni sa làmmiñ dong nga koy tibbee di ko wax.
Jàpp ko, dóor ko, Dañ may ñemeloo.
Waaw, dañ lay dee di la ñemeloo.
Damay dee di ma ñemeloo.
Waaw.
Dama laa xam te xamoo ma.
Waaye yow dara xamoo dara ci man.
Déggoo li ma la wax, dinaa la duma, dinaa la daan.
Xoolal, xamoo dara ci man booy.
Sëñ Afia Mbacke, Gaynde gu màgget nga, doo dara.
Du nee nga man bandi bu màgget laa, loolu nga wax.
Ay affaire buuru kaaf moo la neex booy, doo dara.
Gis nga Yow yaa ngi ni benn, yaa ngi ni di awiyee naan ay buuru kaaf.
Mais doo buuru kaaf.
Man buuru kaaf laa.
Doo buuru kaaf. Booy yu ndaw yi ngay lépp lu metti booy yu ndaw yi, lépp loo mos a def booy yu ndaw yi, moom maa la koy fayal.
Barki Serigne Touba Mbacke. Waaye yow booy, yow
Dawoo dara. Tafa Amul lenn loo xam ne di nga ko daw la.
Yow booy, yow. Barki Serigne Touba Mbacke, li ngay wax ni sa làmmiñ rek la yem booy, laa la wax. Yow la yow sa làmmiñ, yow yaa ma gën a rëy làmmiñ di.
Maa la gën a rëy làmmiñ, nañ dem.
Yaa ma gën a rëy làmmiñ, moo tax ngay nekk fii di palti palti di wax.
Man lu ma wax dama koy jëfee. Lu ma wax kii man bëgg a bëre moo ma dugal ci.
Da ngaa xamul moo tax nga dugg ci.
Daan ko.
Xaaral mu tontu, xaaral mu wax rek, après nga tontu. Lan moo la dugal ci moom?
Déggal, bëgg ko cof cof yu metti, bëgg a bëree, bëgg a wane sama bopp moo tax ma jël ko.
Moom mi.
Waaw. Kii dawul dara.
Avance am ñëpp a ko fi bàyyi.
Déggoo li ma la wax, kii dawul dara, kii dawul sama yaram. Xamuma.
Ah, da ko jël ba pare doo ko xam.
Daf ma jël ba pare doof ma xam. Dem koñam ñu wax ko.
dégg.
Ok.
Xamuma, dafa dem foofu ay jàmbaar nag, ñeneen ak ñeneen laa la ñoo taxaw wax ko.
Jàmbaar Yan jàmbaar?
Xam na li may wax bu baax.
Waaw, ay jàmbaar, waaw.
Waaw, nañ dem.
Nice, ay jàmbaar.
Ba pare nga jéem a Waaw, man du ma cuubu, du ma def naka sunu Dama xam, déggoo li ma la yow sa dëkkuwaay ñooñu, déggoo li ma la wax.
Sama dëkk moom jàmbaar doo nga fa nekk. Noonu la demee nag.
Dama fa dund ak ay nit yoo xamante ne man la suñu waa ji mooy loolu.
Dee ma ne la seen ginnaaw nga dem topp laa la wax.
Mais man la suñu waay, déggoo li ma la wax, Man maa topp si ginnaaw booy.
Waaw.
Waaw, dëgg la, garaaw.
Seen ginnaaw nga dem topp.
Loolu waxu ma la
Ñu lay diriger ngay entraînement booy bu xool wuy ma.
Garaawul.
Bul génn sa kii ñëw fii di gonflé ñu naan la copine ñaay la ëpp nga ñëw dugg ci làmb ji naan ay nii.
Déggoo li ma la wax, booy, dërëm. Booy, ma la Cof yu metti barki ba.
Làmb ji dafa baaxoo wax. Est-ce que may dégg? Booy bi nag dafa bëri wax, nee na man maa jiitu ci rajo section yi di saaga.
Ah, comme moom waxkat la.
Waaw, booy mi ñoo njëkk a def benn tableau, def photo am, génnee ko nii. Taxaw ne ma du ma nangam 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 nangam. Booy yu siisu nag tontu leen. Est-ce que yaa may dégg? Mais booy bi du man ak moom sax, moom ba tey mi ngi dellu naan ay nii wala naa, ba tey man defaguma vidéo.
Booy, maa la kase nga am. Dama bëri wax, jàppal bàyyi ak yooyu yëpp cooru jub.
Kaaf nee na yow doo buuru kaaf, fu mu ko teg?
Buuru kaaf laa, moo tax moom mu jàpp loolu.
Eh, du buuru kaaf, xale yu ndaw yi jàpp
Buuru kaaf.
Comme moom lan la bu dul buuru kaaf?
Waaw kay noonu la demee nag.
Eh, kii xamal Kii affaire yi man la subaa bu doonoon nag. Ah, milieu bu doonoon nag wala subaa ji. Genn bi sax du ko am sëñ bi.
Waaw, yow.
Dawul dërëm. Buuru kaaf bi te naa ko woon.
Xoolal yow jaase bi doo ci ñebe laa la wax.
Bàyyi Afia Naa la ko jàpp cof la cof yu métti.
Combat.
Moom loolu la wootee.
Ah.
Dinaa ko wan ni na xoolal kaaf bi du si sox.
Eh, maana doo dërëm.
Du cuuc lan?
Du si sox cuuc.
Barki Baye Afia Mbacke doo dara.
Barki Serigne Bamba, kaaf bi dinaa ko wan ni du si sox cuuc.
Eh, yow tubaab nga.
Ndax moom day man la su maay mooy loolu.
Eh, tubaab nga, booy.
Ci samay doom lay topp.
Moom bu
Kii du mën a moom sax.
Say doom ah.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Waaw.
Lamb ji dafa am lu ma ci dugal rek.
Mooy.
Say doom laa topp cooru jub.
Waaye am na yoo xam ne du ma ko sax wax.
Man yow tuuti nga tuuti nga tuuti nga pour jaxase ma.
C'est que yow xam nga rek lamb nag moo baaxoo wax quoi.
Yow yaa baaxoo wax, du làmb.
Mais kii wër na Serigne Touba Mbacke du mën ak moom.
Barki Serigne Afia
Ndax parce que moom mi ngi dem moom ba xam ma man te xaw ma ko.
Yow yaa ma xam déggoo li ma la wax.
Kon nga war a xam ne man li may dund man xotteeku na. Barki Serigne Touba Mbacke.
Déggoo li ma la wax.
Moom moo ma xam, waaw, te man xaw ma ko.
Ah, yow xamoo kii.
Ndax déggoo lu mu la wax, mu ne ba may ñëw man xaw ma ko.
Mais li nga def.
Mais moom nee na xam na ma.
Sa tur ba ñu waxee sa tur laa xam ni man yàgg naa toog.
Déggoo li ma la wax xanaa.
Mais booy, dinaa la cof, dinaa la
Du ma bàyyi sama moromu góor.
Déggoo li ma la wax.
Man maay dox ñu may bàyyi xel. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Tapha Su ma la bàyyee xel dërëm, yàlla naa takk laa la wax.
Yow booy, yow de booy. nekk fii di wax rek.
Tapha Mara.
Yow daar bi bu sifflé, su ma la poussé met, yàlla naa takk.
Buya.
Tapha Mara du yow.
Buya yaa Tapha Mara.
Ah, loolu la runkëng la, day neex de.
Waaw, dara.
Kan?
Kii.
Kii nii.
Bu mu def dara.
Kii bu arbitre sifflé muy sa.
Te nga wax ko mu dem entraînement ji, tërëngul.
Kon entraîné.
Waaw.
Kii la entraînement.
Non, non.
Commencé go.
Li ma entraînement.
Ci loolu nekkoon nii nag.
Dara ci nekk ma ci nekk samay business bopp rek.
Wala kii moo tax yow entraîné woo.
Waay, kii day kii.
Ah, jëlul la entraîné.
Kii ñëw néewi nii, ñu waa koñom jay ko rek ne ko demal nga bëre jëre, mu yaakaar ne ma la sumaay mooy loolu noonu.
Si yow laay wane ni mën naa lépp. Si yow mii laay wane ni mën naa lépp, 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 lépp.
I Tapha, loolu.
Boy.
Tapha, barki Serigne Afia Mbacke.
Garaaw na de.
Le 31 décembre
Booy, di nga xam lépp dëgg la, Tapha Mara.
Yéen a ngi kii de.
Barki Serigne
Da nga daw ba dal ci miir, booy, di nga xam lépp dëgg la, booy.
Waay yow booy, man ma dal ci miiru 100 mètres bu gën a wow boobu nga naan ay nii yow.
Miiru 100 mètres bi ñun dunduñu loolu.
Ma ne la Yow fa nga jógee, yow fa nga Ma ne la fa nga
dépassé nañ ko, déggoo la ma loolu loo ci. loo ci wootee. Lépp loo woote ci loolu, barki Serigne Bamba laa la affaire milieu da ngay xaar.
Booy, ma ne la da ngay wax lu la neex. Yow booy, xoolal, man la ñun dañoo signé mandat dépôt, dem toog di xaar ci kaw.
Si ñëwuñu ko.
Kii na man la si suuf lay jaar.
Si ñëwuñu ko.
Dafa négocier.
Da day négocier kay.
Waaw, moo tax ma ne la yow man.
Négocier la fi nekkee.
Li ngay wax Déggoo li ma la
Ñun nag duñu négocier. Barki Serigne Touba Mbacke. Kii li muy wax, xoolal, 100 francs xamu ko ci man, barki yonent Yàlla Muhammad.
Barki Alxuraan, li ma xam ci yow.
Parce que yow dañ la jege. Ñi ma xoolal.
Déggoo li ma la wax, man dum caméra yi mooy taxaw may wax yenn wax yi, xam nga li ma la wax, mais yow damaa xam lépp ci yow. Dama doon toogal ay nit laa la wax, déggoo li ma la ci biir Boston bi ñuy wax sa tur. Ba ñu waxee sa tur damaa kontaan.
Moo lay wan ni man daanaan laa.
Déggoo li ma la wax, ba ñuy wax sa tur damaa kontaan.
Déggoo li ma la moo
Da ngay dem nga laaj say ponkal yi nekk say koñ, nga laaj leen.
Ban ponkal yow?
Du ma wax kenn, mais boo demee ñoom ñoo la jox.
Ban ponkal? Ponkal bi man la laa la wax.
Seen topp seen ginnaaw.
Dama ne la ponkal bi man la.
Sa koñ yow da nga mën.
Man la ponkal bi man la laa la wax.
Nga ne sa koñ yaa fay ponkal, yow tappet nga.
Tafa.
Tafa, dawoo dara.
Kii dégg nga li mu wax de, damaa bëgg nga déglu ko bu baax. Nee na dafay toog ñi waxtaan ci yow, mu kontaan ci yow, parce que nee na yow jàmbaar nga, dafa bëgg wane ne yow jàmbaar nga.
Waaw, loolu laa wax. Sama jàmbaar moo tax moom mu ñëw di ma sax man la su mu làmb ji demee nii.
Déggoo li ma la
Moo tax mu bëgg wane ne yow moom moo la gën a nekk jàmbaar, moo tax mu jël la nee na.
Waaw.
Man la kii.
Moom jàmbaar la.
Waaw.
Jàmbaar la.
Soobee Yàlla.
Mooy buuru kaafu koñam. Man du ma buuru kaaf sama koñ.
Ak Medina.
Medina fay buuru kaaf.
Waaw.
I waaw booy, xoolal loolu.
Ak Medina. Te bu le 31 décembre laa la koy wan.
Xam nga caaru piol bi Ibou Afia cof na ko.
Boy, boy.
Bii mooy deuxième fois bi. Barki sëñ Afia ma dinaa la cof cof yu métti. Tapha Mara daan la. Bugguma sañu jàpp, xam naa ne yow boo ñëwee da ngay jéem a yooru, mais doo xeex. Da ngay wax nii rek nii nii nii, mais doo xeex, doo def dara.
Boy.
Bi mooy deuxième fois.
Boy.
Te da nga yàgg toog ma la sumbaay tëkk Ibou Afia di nga tooñ bii laa naa la jàpp, dinaa la cof cof yu métti.
Boy. Yaa ngi dégg di toog naan ay man yow da nga yéen da ngeen may bàyyi xel ah.
Lan la ñuy bàyyi xel ci yow?
Non, boo toogee ne man damay tëkku, dama yàgg toog di tëkku Ibou Afia.
Eh, bàyyi xel, bàyyi xel Bàyyi xel góor loolu ragal la.
Nga war a xam ne yaa ngi bàyyi xel ne. Booy, man la man jàmbaar laa, moo tax nga may bàyyi xel.
Daw ci yow.
Déggoo li ma la wax, jàmbaar laa, moo tax nga may bàyyi xel.
Waaw, dem leen ne, dem leen ne tuuti, da ngeen a jege fekk si ngeen ñu quoi. Waaw, léegi.
Dinaa la duma.
Naa la duma, naa la daan.
Léegi Tapha Mara wooteel, Tapha Mara wooteel léegi, wooteel, wooteel.
Booy.
Waaw.
Booy Medina yi, préparé leen bu baax.
Waaw.
Te xam ni dof bi ngeen am, barki Serigne Touba Mbacke.
Buuru kaaf.
Billaay, buuru kaaf yi dina leen duma, dina leen daan. Seen doom dina dinaa ko wan ne kaaf yi di ci cuuc. Billaay, di woo waa Grand Médine yëpp nag. Grand Médine tout maa ngi leen di woo. Di leen wan ne seen doom mooy jug di dugg biir Medina. Te bu soobee Yàlla yonent bi ndam rek bu neexee Yàlla suñu borom. Booy bi wax rek la am ci affaire yi. Da ngay talaxu nii rek.
Bu yow wooteel.
Man tiral delit laa, kii du moomay téye. Maa ngi woo maintenant Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar. Moom wax ju bëri rek la am. Barki Seydina Muhammad. Te ngeen wax ko mu dem entraînement ji. Ndax fu mu taxaw si man la su mbaay si arena bi fa ma koy fekk cof ko cof yu métti. Billaay wallaay taa, te ni may waxee noonu laa jëfee. Na bañ a yooru rek. Na bañ a yooru ñëw di jéem a xeex xeex lu ma la sumbaay di yooru. Te bu yooru dama koy dóor mu daanu, su bëree ma daan ko.
Bu dee nga daan.
Barki Seydina Muhammad. Ñëw taxaw daanu dem yoonam. Déggoo li ma la wax, ay buuru kaaf Medina, kii du dugg Medina, xalaatu ko.
Maa fay buuru kaaf
Man damay ñëw CM di ñëw CM, aw ma sa interdit fenn, barki Seydina Muhammad.
Kan mooy am sens interdit?
Kii musuma dox Medina ba gis ko.
Kan mooy sens interdit? Booy chaque jour maa ngi Medina.
CM.
Chaque jour maa ngi Medina.
Barki sëñ Afia doo ñëw Wala boo ñëwee da ngay rasuwaat dem sa yoon.
Barki Serigne Touba Mbacke ay ñoom aada ay Waaw, rasu.
Barki alxuraanu kër, man damay ñëw tiiral delit, ñëw seet si man la suma ay nit foofu daaj bëf. Barki alxuraan, heure bu baax bi jot ma dem, te du ma ñëw ay guddi.
Day daw peloton de, day daw peloton. Barki Serigne Bamba day daw Déggoo li ma la wax.
Man du ma daw ci peloton nit. Déggoo li ma la wax.
Ay jàmbaar ñoo nekk Grand Médine, dawkatu peloton la, moo tax muy ñëw biir Di fa jéem a man la suma ma lool nga naan ma ay nii.
Yow mi yaay français. Bu nekkee daw peloton.
Maintenant samay doom a fa nekk.
Xanaa wax ji dee na.
Yow tappen nga.
Samay doom ñoo nekk Medina.
Gën a dofa fa nekk 100 000 yoon ba seen Fallou.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Maa lay duma, maa lay daan, incha Allah bu neexee Yàlla. Lépp lu metti ma la su mbaa ji bër yi naa la jàpp, naa la dóor. Dóor la dóor yu metti daan la. Man mënoo ma jaay dërëm, amul lenn loo xam ne mën nga ma ko jaay dafa am.
Le 31 décembre.
Barki Seydina Muhammad.
Kon rendez-vous le 31 décembre.
Rendez-vous le 31 décembre.
Des na ay
Waaw, maa ngi woo am maintenant ñëpp ñu ñëw 10 car laa andi Man la sumbaay 10 car fii laa la ko waxee jàppal.
Na dëkk bi ñëpp génn, barki Serigne Touba Mbacke. Ah bon, xoolal Loolu, xoolal, wax ni dafa yomb.
10 car. Mënul mobiliser.
Wax dafa yomb.
Ku dàq mobiliser.
Wax dafa yomb.
Xam nga
Wax nii dafa yomb.
Eh, kii mënul andi 3 car yu dëgër.
Xam nga li ma la Wax dafa yomb.
Iba Mar la tëj.
Kii waa koñom sax dañ ko mere. Déggoo li ma la wax, kii waa koñom sax dañ ko mere, faruñoo ak moom, ñi ko ñu ëpp ma lay faral. Kii waa koñom ñu ëpp, déggoo li ma la wax.
Loolu boo ko waxee, waxoo luy dëgg yow.
Barki bàyyi affaire.
Waaye kii doogay dugg ci combat ngay laajte kuy mobiliser.
Mais de comme moom nee
Kii di doogay dugg, kii dafa am kii maa koy may buzz nii.
Waaw.
Ay booyam sax man maa tax ñu ibbi TikTok.
Dëgg la.
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Di ma topp ci rajo section yeeg ci mbedd yeeg fu ne. Waaye man may ndaanaan. Man du ma boy, du ma man, du man ak yow sax.
Booy dinaa la cof-cof yu metti, del këlam rek.
Ndiaye Production.
Del wax rek.
31 décembre, combat diggante Tafa Mada ak Bouya ah Caatu Medina ak Fallou Ndiaye borom Ndiaye Production. Donc rendez-vous.
Fallou Ndiaye li mu tëgg xamu ko sax.
Fallou Ndiaye lu mu tëgg xamu ko. Booy naa Naa la jaayal
Barki Serigne Bamba, yow li nga tëgg. Billaay wallaay wa taala, li nga tëgg xamoo ko sax.
Sëñ Bamba.
Billaay da ngay nekk nii di talaxu di wax nii rek.
wallaay Yow mi yaay xëwaa sëñ bi dawoo dërëm.
Ok.
Ino